Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen, defal ñu tawfeex, defal ñu jàmm. Ñu war a waxtaane tey nag lu am solo, mooy doomu aadama Yàlla daf koo bind, andi ko ci kaw suuf ngir benn bit bu mu ko leeral ne moo tax mu bind ko, mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu ko rek mooy mission bi la fi indi, te lépp lu la koy tax a def Yàlla yombalal na la ko, te mooy wërsëg mu gàddu. Ne wa maa min daabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Gàddu la sa wërsëg ndax nga mën koo jaam. Ba mu ñëwee di ay nit, mu bind nit ñi itam, am nu mu leen def, am nu mu ca boole, bay wax ne yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila litaa'arafu. Def nit ñi ay peuple, def leen ay qabila, ngir lan? Ngir ñu mën a xamante. Ci sant Njaay bu séenee ci sant Jóob xam ne Njóobeen a nga nale, loolu rek a tax. Waaye tamit ci biir ñooñu nit ñëpp, boo ne Yàlla ne yaa ayyuhan naas, nit ñëpp dugg. Ci biir ñooñu nag am ñeneen teg la ñu yaa ayyuhal ladina amanu, mooy ñi nga xamee ne ñoo ko nangul wuyu si ko, mu defal leen tawfeex ñu gëmal ko ay yonenteem, ñooñu tudde leen ay jullit. Ba Yàlla buy wax da leen di jox beneen xitaab ne yaa ayyuhal ladina amanu. Boole gi mu leen boole ci benn aaya na xitaab dafa war ci ñoom ñu bennoo, ñu xam ne ñoom ñëpp ay jullit lañ, lislaam moo leen boole. Ñoom ñëpp ñoo xam, ñoo bokk lu ñuy xëy di def, ñoom ñëpp ñoo bokk buntu dugg ci buntu lislaam, te mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ñoom ñëpp ñoo bokk même lu ñuy pratiquer, nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, ak fonk lislaam yépp ak lépp lu baax lu lislaam digle, diine digle ko ñu di ko def. Kon ñooñu war nañoo bennoo. Kon ñu ngi waxtaan ci maanaam bennoo jullit ñi, solo si mu am, sol benn jullit ñi solo si mu am, ndax ñoom la Yàlla di boole di waxal. Ba Yàlla di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, woo ñu ñëpp ne leen buum ak Yàlla gii ngeen xam mooy dëgg gii te mooy diine. Yàlla mu ne mooy leen ci yéen ñëpp na ku ne jàpp fam jàpp te bu leen tàqale koo mukk, ak tàqale koo bu mu am na ku ne xam ne kii sa mbokkum jullit la, yéen a ngi xëy di daje ci jàkka ji rek, sa mbokk la, sa mbokkum jullit la, amatoo looy xebet ci moom, ab jullit la. Na ngeen ci jàpp te bu leen tàqalikoo. Wax ne bu leen tàqalikoo, loolu lu muy indi, ndax xëccoo lay indi, te xëccoo lu muy indi mooy ñàkk doole, te bennoo mooy doole. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Bu leen di xëccoo moom, ndax bu leen xëccee rek échec bi daal di am. Au lieu que yéen ñëpp ngeen ànd am benn affaire bu ngeen di xeex wala bu ngeen di wut, waaye yéen ngeen di xeex seen biir, ngeen di ŋaayoo seen biir. Lu tax? Yéen a ngi liggéeyal seenub noon, ndax seenub noon li waroon a def ci yéen, yéen a ngi koy defante seen biir. Mooy wala tanaaza'u, bu leen di xëccoo mukk, fa tafshalu wa tadhhaba rihukum, seen kàttan daal di dem. Kon nañu bennoo ci lan? Ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Te nañuy toppee Yàlla, kon ni ca war a bennoo, ndax bu Yàlla ne atiu llaha wa atiu rasula la wax, Topp leen Yàlla te topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ni ñuy toppee Yàlla mooy ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toppe woon Yàlla, ndax moo ñuy wanu yoon. Ndax Yàlla moo ko waxoon ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, yoon bi gën a gàtt ci Yàlla bëgg la mooy toppal ci tànki sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fa mu jógee kat ku topp ci tànkam da nga fa àgg te boromam la subhanahu wa taala. Kon Yàlla ne nañu moyante jàpp ci ak dëgg nekk benn te bu ñu tàqalikoo. Ndax ak tàqalikoo su amee rek ŋaayoo di daal di am, bu ŋaayoo amee rek xuloo mën naa am, ak xeex mën naa am, sunu doole di daal di wàññeeku, sunu noon di daal di gën a am doole. Ca benn boobu ci lañu Yàlla digal, ndax Yàlla mu ne inna haadihi ummatukum ummatan waahida, lii mooy seenu xeet woo xam ne yéen wenn xeet la woo xam ne ci wa ana rabbukum, man képp may seen borom. Kon man képp may seen borom, ñun ñëpp ñu wommatu sunu borom nekk sunu borom, moo gën ñuy tàqalikoo di ŋaayoo, ku ne am koy féete ak koy dellu foo xam ne si bokkut ak diine. Ñun ñëpp sunuy delluwaay na nekk diine, na nekk alquran, na nekk sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñooy almasdaraani al aslaani, ñooy ñaari source yi nga xamee ne ñooy original ci diine. Looy wax ci diine te mënoo ko waaye delloo ca loola rek, su boobaa jàpp na loolu sa xalaatu bopp la ci diine, sa xalaatu bopp la, ndax lu ca nekk rek lu war a bokk ci diine ma nga ca, soo ko ca gëstoo gis ko, soo ko ca mënta gëstu nga laaj ñi xam ñu wax la ko. Kon Yàlla ne wa ana rabbakum fa'budun wala fattaqun, na ngeen ragal seen borom subhanahu wa ta'ala. Kadalika benn boobu ñuy bennoo lu mu leen di musal mooy ak mucc, ndax Yàlla nee na ak tàqalikoo moom ak ŋaayoo ñàkk rek lay jur. Ndax bu leen wala takunu minal mushrikiina min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiya'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Bu leen bokk ci al mushrikiina ñi nga xam ne ñoo bokkaale seen borom, tàqaloo ci seen diine, nekk ay kuréel, koy kuréel bu ne di wax naan sa morom maa nekk ci dëgg, kuréel ga ca def nekkul ci dëgg, déedéet. Nee na bu leen mel noonu, ndax yéen ñëpp am ngeen fenn fu ngeen delloo, samay alquran mi ngi fi, du changé du soppeeku, samay sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi, du changé du soppeeku, Yàlla ko gardé. Kon buñ ci ngoyee duñu réer, buñ ci jàppee rek duñu réer. La Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne keroog bi muy nekk ci buntu bëgg a wuyu ji borom subhanahu wa taala, ndénkaan li joxe lenn kepp la, amul lu muy bind di fi bàyyi. Daan ne bàyyi naa fi ñaar yooyu bu leen ci ngoyee du leen sànk moom. Ñaar yooyu nag mooy ban? Mooy kitaabullahi wa sunnati. Bàyyi naa leen ñaar yooyu bu leen ci ngoyee du leen sànk ba mukk. Te mooy téere Yàlla bi banaa ko fi, mi ngi fi, te du fi mas a jógee, du mas a ràpp, dara mos cee changé. Ak sunna si li mu doon def, di ko doon dund, ña ko fekke fekke ko, xam ko, bind ko, bàyyil ñu ko fi, ñu ñëw bi gis ko. Ñaar yooyu ku ca roy jàppal ne saa yaa ngi ci aw yoon, yaa ngi ci aw yoon. Ndax Yàlla moo ñu ko joxoon ne ko wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balagh. Kële kat di dem, su ngeen ko toppee da ngeen tege ci yoon de, ndax moom kat mbir mi li ko ci ñor dara du dara lu may jotle rek, lantinoor la du téye diw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lantinoor la du téye diw, luñ ko wax rek lay wax, la muy wax jàllale ko, loola la ca am. Yàlla sax dana ko in alayka illa al balagh, fa maa arsalnaaka alayhim hafizan in alayka illa al balagh, jottali rek la wax. Suñ la waxee rek lu Yàlla wax nga wax ko mu jeex na, nit ñi dégg nañ ko wala dégguñu ko, yow sa jaan wàcc na. Li ci def nag mooy nit ñi buñ ko defut seen jaan wàccagul nag, waaye moom bu jottalee rek jaanam wàcc na, li nga xamee ne moom la ko borom digaloon defal na ko. Kadalika bennoo boobu suñu ko defee nekk benn, day tax ñu dëggal ndénkaane li nga xamee ne Yàlla dañu koo digal te Yonente yi jiitu woon yépp mu nekkoon ci ñoom. Ndax Yàlla ngay wax naan sharaa lakum min ad-diin ma wassa bihi nuuha walladi awxayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fii. Ndénkaane li nga xamee ne moom la Yàlla dénkoon yonent Yàlla Noox, dénkoon ko yonente yi ya nga xamee ne ñoom jàlloon, ak Ibrahima, Musa wa Isa ba julli salaam. Mooy lan? Mooy nañu taxawal ak diin te buñ tàqale ko. Dañuy taxawal diin te buñu tàqale ko. Mooy nañu bokk nekk ci yoon ñun ñëpp di dem, waaye bu ku nekk ber saw ñal la jaar ca ñuy dem. Boobaa yoon yi day bari, te yoon wu jub moom benn kese la. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subul. Yoon wi ñuy topp benn la, waaye ñal yi daa bari as-subul, ndax ku ne mën naa xàll saw ñal, ku ne mën naa xàll saw ñal topp ca. Looloo tax bu ñuy julli nii ñu ànd def mbooloo, benn bennoo bi lañ ci jublu. Wa illaa kenn ku ne fi nga toog mën ngaa jóg julli sa ñaar rakka dem, bal sax mën ngaa bañ a ñëw ci jàkka ji, toog sa néeg julli ñaar rakka, wala sa place fa ngay jaayee julli sa ñaar rakka mu jeex. Déedéet, waaye bit bi du loolu, du rek joxe julli, waaye joxeen wi ci la bokk, mooy joxe ko ci mbooloo, def ko ci mbooloo. Loolu la ñu bëgg. Moo tax su aljuma Yàlla ne ida nuudiya lis-salaati min yawmi aljumaati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'. Saa suñu wootee julli ci aljuma, nañu tëj palaas yi, nañu tëj magasin yi, nañu arrêté oto yi, nañu arrêté usines yi, nañu arrêté lépp ngir lan? Wuyu ji Yàlla ci jàkka ja. Ndax ñu wuyu ji seen borom subhaanahu wa taala ci jàkka ja. Way laa kenn ku ne war ngaa mën a jullee fa nga toog, waaye lii bit bi mooy ñu dajee ñoom ñëpp jumaa yi heure bii, jumaa yëpp di riir, imaam yi nekk ci mimbar yi di xutba di wax ak nit ñi, ñëpp toog, ñu xam ne seen borom benn la. Ni ñu koy defee ci jàkka ji noonu lañ koy defee ci beneen, noonu lañ koy defee, joxe ni benn la. Doo dem mukk ñaar ci benn rakk jàkka joo xam ne dañ julli ëpp ñaar rakka ajuma, mënul nekk. Ndax lan? Liñ leen digal kenn ku ne ci ñoom benn la, te ki leen ko digal benn la. Kon benn gi mu demee noonu, ñu bañ a jaxasoo. An aqimu diin wala tatafarraqu, ñu bañ cee tàqali ko, kii di julli ñaar rakka, kii di julli ñett, déedéet, loolu mënu caa nekk. Waaye li diine digle rek, ni ñu ko diglee noonu lañ koy defee, te bañ koo jaxase. Kadalik wax na itam Yàlla daf ñoo moytuloo ba tey ak tàqali ko, rawatina joxuñu ay exemple yu bari ci ñu ñu jiitu woon. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinaat. Bu leen mel ne ñi nga xamee ne ginnaaw ba leen dëgg dikkalee dañoo tàqali ko wuute, ku ne naan nii laa ko déggee, ku ne naan nii laa ko déggee, ku ne jàpp ak dëggam di dem, te fekk dëgg moom benn dong la mën a doon, benn muy Yàlla digle, wa illaa bu dul loola rek loolu du ak dëgg, laneen lay doon, ay caaxaan lay daal di doon. Ba tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne sax suñu demee ba toll ci sax julli ñi sax war a am benn njiit, benn njiit buñ ko amee ba fal ko mu nekk suñu njiit, keneen ku ñëw bëgg a xëccoog moom njiite googa, nee na kooku rey leen, rey leen ko, daa ne kaay leen man kaana ku mën a doon. Ndax lan? Ndax loolu xëccoo boobu muy xëccoo ki nga xamee ne nit ñi fal nañ ko ba noppi, loolu fitna lay andi. Ñu baree bari mën nañ cee faatu, ñu baree kon nag moom mu faatu, moom mi ko yëkkati fitna ji, mu yem ci moom, day gën a yomb nag ñu bàyyi ko muy indi fitna ci réew. Kon Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp, boole suñuy xol, boole suñuy jëf, nangul ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.